Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dellu si ci jataay bi di jataay settantal téere Borom bi tabaraka wa taala, jataay settantal Alquran, nekkoon ci saar wi di Suratu Zariyat. Ñu taxawoon ci laaya 23, te ñu war a tàmbale 24, aya 24, neexe Borom bi tabaraka wa taala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هل أتاك حديث ضيف إبراهيم المكرمين؟ إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما. قال سلام قوم منكرون. فراغ إلى أهله فجاء بعجل سمين. فقربه إليهم قال ألا تأكلون؟ فأوجس منهم خيفة. قالوا لا تخف. وبشروه بغلام عليم. فأقبلت امرأته في صرة فصكت وجهها وقالت عجوز عقيم. قالوا كذلك قال ربك إنه هو الحكيم العليم. قال فما خطبكم أيها المرسلون؟ قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين لنرسل عليهم حجارة من طين مسومة عند ربك للمسرفين. فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين. فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين. وتركنا فيها آية للذين يخافون العذاب الأليم. وفي موسى إذ أرسلناه إلى فرعون بسلطان مبين. فتولى بركنه وقال ساحر أو مجنون. فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم وهو مليم. وفي عاد إذ أرسلنا عليهم الريح العقيم. ما تذر من شيء أتت عليه إلا جعلته كالرميم. وفي ثمود إذ قيل لهم تمتعوا حتى حين. فعتوا عن أمر ربهم فأخذتهم الصاعقة وهم ينظرون. فما استطاعوا من قيام وما كانوا منتصرين. Wa qawma nuuxin min qabl innahum kaanuu qawman faasiqiin. Ci laayaat yi neexee Borom bi tabaaraka wa taala, gannaaw liy jiitu ci saar wi, Borom bi tabaraka wa taala jiital ci ay waat ak saxal lii di dekki ak jàjj ñi nga xam ne ñoo weddi yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, di yéefa yi weddi li nga xam ne mooy bis bu mag boobu di bisub dekki. Gannaaw gi mu xaaj nit ñi ci ñaar, mooy ñoo ñi nga xam ne ñoo weddi ak seenu mujj ak fa ñu jëm mi sawara, ak beneen xaaj bi nga xam ne ñooy al muttaqiin ak seenu mujj te mooy aljana ak i xéewalam. Waaye mu waxoon ci seeni melokaan ak la leen yóbbu foofa ci aljana yooya, ci ak rafetal gu ñu nekkee woon ci àddina ak taxaw temm ci jaamu seen boroom tabaraka wa taala, ba moo leen tere woona nelawi guddi lañuy nelaw néew loolu ci guddi yi, kaanu qalilan min alleyli ma yahjacuun, boole ci di jéggalu boroom bi tabaraka wa taala seeni bàkkaar saa su ne, di génne seen alal la say àq di ko jox ña ko moom ci way ñàkk yi. Borom bi tabaraka wa taala gannaaw loola mu joxe ay màndarga ak i tegtal ak i preuve ci yi waral saa su ne ñu war koo xam, xam gi wér, war koo jaamu, war koo wéetal ci jaamu googa ci mboolem li ñu wër, moo xam suuf si la wala asamaan si, ba sax noon ci sunu bopp. Ñu war a xool ci sunu jëmm ak sunu bopp, war see xam borom bi tabaraka wa taala, war ko wéetal. Gannaaw loolu lépp, borom bi tabaraka wa taala lu bari waan ci alquran daf ñi nettali xibaaru ñu fi jaaroon, jiitu woon fii ci kaw suuf, ba nga xamee ne weddi nañ ko moom borom bi tabaraka wa taala, fan la jaaroon ak ñoom, ña ko gëmoon lan la leen defal ci ay xéewal. Dañuy tuddee alqasas, te muy benn xaaj wala benn maqsid ci maqasid alquran. Borom xam dañuy wax ne alquran alkarim ñett la, ñetti maqasid la làmbo. Li ñuy tuddee ak tawxiid, saxal lii di tawxiid ak wéetal ko moom borom bi tabaraka wa taala, ak li ñuy tuddee alqasas, muy nettali ñi borom bi tabaraka wa taala di nettali ci alquran, moo xam nettali li fi jiitu woon la jaaroon fi ak ñi fi jaaroon, wala nettali liy ñëw la ci mbiri qiyaama ak aljana ak sawara. Ñetteel ba di al ahkaam. Al ahkaam mooy àtte yi, li dagan na, li xaraam na, digle nañ lii, tere nañ lii. Ñetti maqasid yooyu moom la alquran làmbo. Alquran génnul ñetti yooyu, imma mu jàngale tawxiid, mbaa mu nekk ay àtte yu borom bi tabaraka wa taala di leeral ci téere bi, yi dagan yeeg yi xaraam, ndigal yeeg tere yi, mbaa rek ay nettali muy ay qasas ci ñi fi jiitu woon ak liy ñëw. Bal borom xam dañ na même ñaaree sax dafay ñëw di saxal li di tawxiid, ndax ki nga xam ne saxal na tawxiid, wéetal ko moom borom bi tabaraka wa taala, kooka mooy waral ci moom muy taxawee ndigal yi di bàyyi tere yi. Qasas yi di nettali yi dafa war a ñëw di dëggal tawxiid googee ci nit ki, maanaam jazaau man waxada Allah azza wa jalla mimman sabaq wa aqibatu man kafara bihi wa ashrak. Ñi fi jiitu woon ba ñu wéetale borom bi tabaraka wa taala, lan la leen Yàlla faye, waaye bañ ko weddee di ko bokkaale, fan la mujjee ak ñoom. Kon alimaam Ibnul Qayyim rahimahullahu taala di wax ne kon alquran yépp mujj nekk tawxiid.
Alqur'anu kulluhu tawxid min awwalihi ila axiri. Alqur'an tàmbali ba fin lépp tawxid lay saxal. Kon ci laayat yi Borom bi tabaraka wa taala nettali na fi aw nit, tàmbale ko ci yonent Yàlla Ibrahim alayhi salaam, abul anbiya, ci bam ne: hal ataaka xadiisu dayfi Ibrahim. Al-allaamatu Sa'di rahimahullah di wax ci laayaat yi ne: yaqulu taala: hal ataaka, ay ama jaaka xadiisu dayfi Ibrahim almukramin. Ndax dikkalu la. Alxitaab, maanaam Borom bi tabaraka wa taala yenente bi sallallahu alayhi wa sallam lay waxal, waaye wax ji mi wax ak yenente bi sallallahu alayhi wa sallam fii xeet wi yépp, képp koo xam ne yaa ngi jëriñu ci alquran ji rek, alquran yow lay waxal. Xanaa yëgoo, ndax dikkalu la nettali gani Ibrahim ya, xadiisu dayfi Ibrahim almukramin, gan yu tedd yooya. Wa naba'ahum algarib alajib, ak seen xibaar gu yéeme ga, ganu Ibrahim yooya ak nañu yéeme. Wa hum almalaika alladina arsalahum Allah li ihlaaki qawmi Lut, wa amarahum bilmururi ala Ibrahim, fa jaa'uuhu fi surati adyaaf. Ganam yooyi ay malaaka lañ yoo xam ne Yàlla da leen yabaloon ngir ñu alak nitu waa Luut, nitu waa Luut ña nga xam ne ñoom ñoo indi woon ci kaw suuf lii di ngóor jigéen, góor ñi di sëy ak góor ñi, waliyaadu billah. Ñu def loo xam ne ma sabaqahum biha ahadun min alaalami, ñoo ko def njëkk a def ci kaw suuf. Yàlla yónni yonent bi di Luut ci ñoom ngir ñu bàyyi seen faaxisha ga ñu nekkee woon ak seen kufur, wedd ga ñu wedd woon Yàlla ak bokkaale ga doon bokkaale. Ñu lànk. Borom bi tabaraka wa taala yebal ci ñoom ay malaaka ngir mbugal leen. Malaaka yooya, avant ñuy dem ci Luut, ci Ibrahim lañ njëkkee, ndax ñoo bokkoon jamono ba Luut mbokk Ibrahim la, mbokkam la, waaye bokk ñoo dëkk bu ñu nekk. Ñu njëkkee ca Ibrahim, waaye nee na ñu ngi ko dikkal ci image yu ay gan, ay nit, comme gan rek ni ngay toogee jekki-jekki am gan. Yenn saay nga am gan yoo xam ne xamoo leen, waaye wala xamagoo leen, dañuy ñëw ba toog ba présenté wu, nga dog leen a xam. Gan yooye ba ñu dikkee Ibrahim, xamu leen, gis xam ne daal ñi ay, maanaam niru nañ ne ay gan lañ, jëmmi doomi aadama lañu indi. Moo tax mu ne: id daxalu alayhi fa qaalu salaama. Ba ñu duggee ci kër Ibrahim, dal di koy nuyu, salaaman, ñu nuyu ko. Qaala mujiban lahum salaamun, moom it mu fay leen nuyoo booba, ay alaykum, ay salaamun alaykum. Yoo xëy nit ki assalaamu alaykum, wa alaykum assalaam. Ibrahim fay leen nuyoo ba, waaye mu teg ci qawmun munkaruun, maanaam ñii de ay nit lañ ñoo xam ne xawma leen, maanaam ñii de xawma fuñ jóge. Ay antum qawmun munkaruun. Fa uhibbu an tu'arrifuni bi anfusikum Walam yucarrifhum illa ba'da dalik. Ibrahim la mu namoon ci loola mooy ñu xamle seen bopp, maanaam ñu présenté wu, xamal ko ñoom ñooy ñan. Ndax nit ki bu ko aw nit dikkalee ay gan, xamu leen, kumpa ga mu njëkk am ci ñàkk leen a xam mooy buñ ko waxee fan lañu jóge ak ñooy ñan, fan lañ bàyyi ko. Moo tax yenn saay sax bu néew bi commencé yàgg, nga gis mu ne ko waa fan sax, wala yow la kan, ak yu mel noona. Ndax kumpa la tamit ni nga koy teeroo ak teral ga ak la ko tax a jóg. Yenn saay mi ngi aju ci mooy kan, nan nga koy teeroo ak nan nga koy terale. Donte ne dinañ gis fii ne Ibrahim ànd ak ne xamugul ñoom ñooy ñan, waaye dafa gaawtu commencé leen a teral te xamagul sax ñooy ñan. Moo tax Allaamatu Seydi rahimahullahu taala ne ñoom ñoo jublu ci bañ a xamle seen bopp ci njëlbeen. Biñ demee nag ba Ibrahim jaaxle ba ak njaaxle commencé ko dugg ak ñu bañ mu ragal, ndax geste buñ def dina ñëw, ñu doog a xamle seen bopp. Mu ne wa lihada raaga ila ahlihi, ay dahaba sari'an fi xufya li yuxdira lahum qiraahum. Looloo tax nee na mu gaawtu, moo Ibrahim gaawantu daal di génn, bàyyi gan yi toog, mu génn dem ci njaboot gi, daal di préparer li nga xam ne mooy seenu nganale, teral leen. Loolu mooy faraaga. Faraaga mooy mu gaawantu ci yolleeku. Baat bi loolu lay firi, gaawantu koo xam ne dafa yolleeku ndànk dem ila ahlihi, ci njabootam. Fa jaa bi ijlin samin, mu indil leen gàttu gu duuf goo xam ne préparé na ko, togg ko. Lii bokk ci teraanga Ibrahim. Fa jaa bi ijlin samin. Borom xam ne dañuy wax ne lii dafay wane maanaam tedd gi mu teddoon Ibrahim ak teraanga gi mu amoon, ndax nga am ay gan xama gooleen, xamoo ñan la, nga commencé di leen teral. Waaye yamul ci loola, dafa yolleeku ndànk ci lu gaaw. Ñaar yooyu boo ko dajalee, maanaam gaawantu dem ak yolleeku dem indi la ngay indi, toogoo fa di yàggalu ak jotaay ak waxtaan. Sa nga am gan, au lieu nga teral ko, toog rek di wax ak moom rek, joxo ko sax ndox mu naan. Ñaareel ba, yenn saay au lieu que li muy indi mu dem indi ko, waaye mën na faa nekk di leen laaj, di leen ak di leen wax lim nar a indi. Déedéet, loolu lépp defu ko, ndax mën nga leen laaj ñu yëg xaraj ci loolu, maanaam lu ngeen di kii ak yu mel noonu ak yooyu yëpp def ko. Moom daal daa dem préparer lu duuf, muy ijl samin, fa qarrabahu ilayhim, mu ñëw sa saasa daal di koy leen koy jegeel leen ko. Wa arada alayhim al akl, maanaam leen bismillah, maanaam xéewlu leen. Bi mu defee loola, qaala ala taakuluun, maanaam bi mu leen invité ci ñu lekk, mu seetlu ne ah, ñoom day amul kenn ku ci yëkkati loxoom teg ko ci nganale googi. Mu xaw a jaaxle nag, ne leen ala taakuluun, waa lu leen tee lekk? Fa awjasa minhum xiifa, ci la commencé tiit nag, ñii moom duñu ñu naturel, maanaam ay gan ma def li yëpp teral leen, indi ñu ne ma jàq di ma xool rek, lekkuñu, ñii am na lu leen tax a jóg leneen, li nga xaw a tiit.
Di nga xaw a tiit. Te mu ne fa awjasa minhum xiifa, ñoom it ñu teel ko dalal ne qaalu laa taxaf, ñu ne ko bul tiit, na sa xel dal, bul tiit, bul ragal. Wa axbaruhu bima jaa'u la, ci lañ ko xam leen rek, wax ko xamal li leen tax a jóg. Li leen tax a jóg ñaar la. Malaaka yooye keroog ñaari mission ñoo leen yëkkati woon. Benn bi mooy ñu bégal ko moom Ibrahim ak soxnaam, waaye buñ ko jógee dem mbugali waa qawmi Luut. Mu ne wa basharuhu bi gulaamin alim, ci lañ ko waxee seen mission bu njëkk bi, te mooy bégal ko, ci lañ ko bégalee doom, ne borom bi tabaraka wa taala dina ko may doom, muy xale boo xam ne ku am xam-xam lay nekk, ab yenente lay nekk. Te gulaam alim fii, al-allaamatu Ibnu Uthaymin rahimahullah dafay wax ne mooy Isxaaq, doomam ji di Isxaaq nga xam ne moom mooy baayu waa bani Israil, mooy seen maam, ndax moo jur Israil, Yaqub ibni Isxaaq ibni Ibrahim. Isxaaq mi la malaaka yi bégal Ibrahim fii, ndax al-allaamatu Uthaymin nee na dangay fekk borom bi tabaraka wa taala ci doom Ibrahim yi ci Alquran, yenn saay mu melal doom ja ne alim, gulaamin alim, yenn saay mu melal ko ne xalim, te duñu benn. Nee na fam ko melale ne xalim mooy ku lewet, kooka Ismail la. Barab yam ko melale ne alim, ku am xam-xam la, kooka Isxaaq la. Kon fii Isxaaq lañu bégal Ibrahim ci jamono joo xam ne Ibrahim magaloon na, nekkoon na mag, magaloon na lool, soxnaamit magaloon lool, boole ci jaasir. Moo tax soxna sa jaaxle. Fa aqbalat imraatuhu fi sarratin fa sakkat wajhaha wa qaalat ajuzun aqim. Maanaam si njaaxle la waxe lool. Falamma sami'at almar'atu albishara aqbalat farihatan mustabshiratan fi sarratin ay sayxa fa sakkat wajhaha, wa hada min jinsi ma yajri min annisaai inda alsurur wa naxwihi min alaqwal wal af'al almuxaalifa liltabiica walcaada. Wa qaala cajuzun caqim, ay anna liya alwalad wa ana cajuzun qad balagtu min alsinni ma la talidu macahu annisaa, wa maca dalika fa ana caqim gayru saalixin raximi lilwilaada aslan, fa thamma maani'aan kullun minhuma maani'un min alwalad. Wa qad dakarat almaani'a althalith fi surati Hud biqawliha wa hadha ba'li shaykha inna hadha la shay'un ajib. Ne soxna sa si la yegsi si njaaxle. Aqbalat imraatu fi sarra, mu daldi yuuxu. Alama sari ne yuuxu mbégte la, ba mu déggee loolu dafa bég. Fa sakkat wajhaha, ci la dóor kanam gi. Nee na loolu jigéen ñi dañ koy faral di def bu ñu jaaxle wala bu ñu kiyee, mel ñuy dóor seen kanam ci contentement wala yenn saay safaan bay, wala ñu wax ay wax yoo xam ne dafay wuuteeg aada, maanaam lu naturel. Moo tax mu wax waxam ji ne lii day lu yéeme la. Ndax lan? Ndaw si nee na moom dafa màgget lool, weesu na fu muy juree, weesu na fu muy juree. Même bu tolloon ba jamono jam sa tollee sax dafa jaasir. Jaasir mooy jigéen joom du mënta am doom, butitu njureelam dafa am problème, mënta am doom. Moom dafa dajale ñaar, nee na dafa jaasir ba noppi màgget, weesu na fu muy amee doom. Loolu jaaxal ko lool. Mu ne ci sootu Huud wax na fa beneen Maane, muy boroom këram. Boroom këram it màgget na. Wa hada baali shaykha, sama boroom kër gii di màgget moom it ne inna hada la shay'un ajib, lii dara gënu koo yéeme. Foofa ñu ne ko ataajabina min amrillah, rahmatullahi wa barakatuhu alaykum ahlal bayt. Fii nag ñu ne ko qaalu kadhalika qaala rabbuki innahu huwa alxakimu alalim. Lii jaaxal la day, loolu lu sa borom wax, lii lu sa borom wax la, te Yàlla lu mu wax luy am la, lu nekk la, dara mënu koo tee. Yi ngeen di wax yépp maanaam ay mbir la yoo xam ne ci seen nattukaay yi la yéen mbindeef, mais borom bi moom tabaraka wa taala bu nammee amal dara ci ñaari araf kon mu daldi am sa saasa, moo xam sabab ya daje na wala sabab ya dajewul, ndax moom borom bi tabaraka wa taala moom mooy kii bind sabab ya sax ak musabbibaat ya. Kon soxlawul lool, moo xam danga màgget, danga jaasir, sa borom kër daa màgget, lool lépp Yàlla nee na dinga am doom. Kon sa borom boobu nga xam ne mooy alxakim alalim, alxakim di borom xereñte, xam ne foo ko natt ak xereñam weesu na fa, di kiy atte it. Alxakim dafay firi lool. Alalim di koo xam ne xam-xamam foo ko natt weesu na foofu, moo peeg lépp ci xam-xam. Ay alladi yadacu al ashyaa mawaadicaha wa qad wasi'a kulla shay'in ilma. Mooy nga xam ne lu ne moo koy teg fam ko war a teg lu jot, maanaam may gii mu leen may doom ci at yi ngeen toll dafa jot, moo tax ak xereñam, xereñteefam moo atte lool. Fa sallimu li xukmi, kon jébbalu leen ci la mu atte moom Yàlla subhanahu wa taala, washkuruhu ala niami, te ngeen gërëm ko ci ay xéewal. Loolu moo leen war jamono ji. Ci la ñu jébbaloo nag, xam ne loolu luy am la. Kon Ibrahim tuxu ci meneen masala ma, te mooy la junjoon sànq ne mooy mission yi nga xam ne moo leen yëkkati woon ñoom malaaka yooyu, comme wax nañ ko benn bi. Qala fama xatbukum ayyuha almursaloon, ay ma sha'nukum wa ma turidun, liannahu istash'ara annahum rusul arsalahum allah li ba'd ash-shu'un al-muhimma. Ibrahim yenente Yàlla la, ku bari xam-xam la, ku xam borom bi la tabaraka wa taala. Bi mu xamee ne ñii ay malaaka lañ, xam na malaaka yi li leen di yëkkati ak lii nekk seeni mission. Moo tax mu laaj leen laaj bi ne leen fama xatbukum ayyuha almursaluun, lan mooy seen mbir, maanaam mbir mu màgg. Xatb buñ ko waxee ci làmmiñu arab mooy mbir mu màgg mu leen tax a jóg. Ayyuha almursaluun, yéen ñi nga xam ne Yàlla da leen a yónni, da leen a yabal, yéen malaaka yi, lu leen yëkkati? Qaalu, su lañ ko wax ne inna ursilna ila qawmin mujrimin, nun day sa boroom daf ñoo yabal yónni ñu ci aw nit ñoo xam ne ay kàccoor lañ.
Wa hum qawmu Luut qad ajramu, ashraku billah wa kaddabu rasulahum wa atawu alfaxishata alshanaa allati ma sabaqahum ilayha axadun min alaalamin. Ñu di qawmu Luut, nitu waa Luut ya, xam ne ay kàccoor lañu woon yoo xam ne lañu nekkee woon ci bokkaale ak borom bi tabaraka wa taala ak weddi ko, weddi ndawam lii di Luut, ñu weddi Luut bañ koo gëm, booleeg lañ nekkee woon ci faaxisha, maanaam ñaaw téef, bakkaar bu ñaaw bu salte ba ñu nekkee woon, muy ngóor jigéen, góor ñi di sëy ak góor ñi, waliyaadu billah. Ta'tuuna ar-rijaala shahwatan min duni nnisaa. Góor ñi di sëy ak góor ñi. Kon nga déggee ci ne du lool rek lañ nekkee woon, maanaam du faaxisha googu, waaye dañ ci boole woon shirk. Ñu bare bare bari dañu fàttali ñoom ay mushrikun lañu woon, ay bokkaalekat lañu woon, ñu weddi woon Yàlla lañ, waaye dañ saa boole bàkkaar boo xam ne ñoom ñoo ko sos. Moo tax Alquran wax ne kenn jiituwu leen si, ma sabaqakum biha ahadun min alaalamin. Àddina maanaam ñoom ñoo sos bàkkaar booba ci seenu mbon. Kon mu ne, ñu ne ko ci ñooña lañ ñu yónni. Yàlla daf ñoo yónni ci ñoom, li nursila alayhim xijaaratan min tiin musawwamatan inda rabbika lil musrifin. Alquran saa su ne dafay baamtu ay qasas, qissatu Ibrahim, qissatu Lut, qissatu yeneen ambiya yi, yenn saay mu yaatal fii, yenn saay mu tënk fële. Lépp boo ko dajalee nga jëlee ci ay njàngat yu bare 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 bari. Ndax ñoom waa Luut, qawmu Luut, malaaka yi bañ fa yeggee ci Luut, ñëw comme ni ñëwee, comme niñ dëkk dikkale Ibrahim, indi ay melokaanu nit comme ay ganam. Moo tax sax loolu la wax: inna haulaai dayfi fala tafdaxuun. Nekkoon ay ganam, nekkoon ay nit ñu rafet. Waa dëkk ba daldi bab ñëw këram, ndax gis nañ ay góor yu rafet te ñoom góor yee leen tax a jóg. Mu jaaxle woon lool, am lu ko metti. Alaysa minkum rajulun rashid? Xanaa yéen, xanaa ku ànd ak xelam sax nekkul ci yéen, ngeen bàyyi seen yi ngeen di def? Sama doom yu jigéen yaa ngi nii, bu ngeen leen bëggee kay ma may leen leen ci lu dagan. Fa haulaai banaati hunna atharu lakum. Ñu ne ko Luut, yow xam nga ne ñun soxlawuñ say doom yu jigéen. Wa innaka la taalamu ma nurid, xam nga li ñu tax a jóg. Kon li sa jàmm mooy nga bàyyi ñu, ñu def liñ bëgg a def sa gan yi. Loolu de mooy sa jàmm. Maanaam mu yegg foo xam ne ak ñoom fi mu ne ni ñoom forcé rek kër ga ak dugg ci këram, yegg ci ganam yooyu moo ci desoon. Ci la moom Luut malaaka yi tamit dalalay xelam, ndax dem na ba ne cey bu ma amoon fu mu mën a wéeru fu dëgër ci yéen, lii ngeen nar nii, aw aawi ila ruknin shadid. Ci la ko malaaka yi dalalee xelam, xamal ko ne ñoom ay malaaka lañ, innahum lan yasilu ilayk. Li ngay def rek mooy fa asri bi ahlika bi qit'in min al-layl wala yaltafit minkum ahad. Na sa xel dal, ñii seen menaces yi duñ yegsi, ñii duñ yegsi. Ndax mbugal ma leen Yàlla njëkk def foofa mooy malaaka yi ba ñuy génn dañoo yóbbaale seeni Gis-gis, ñoom ñëpp a gumba. Ñu jox leen dele nag, te mooy xaruk fajar gi suba. Alaysa subhu bi qarib. Suba laa leen may fajar gi xar, Yàlla mbugal leen. Kon mbugal mooma la wax fii ne li nursila alayhim xijaaratan min tiin, ngir ñu yebal ci ñoom ay xeer yoo xam ne xeeri sawara lañ, xeeri ban yu tàng jër sawara. Tiin mooy ban boo xam ne dañ ko lakk. Musawwamatan, muy xeer yoo xam ne dañ see defi màndarga, xeer bu nekk ak tax ka ko tax a jóg xam na ko. Maanaam mbugal la moo xam ne dañ leen a xeer yooyu dañ koo màndargaal, loolu mooy musawwama, muallama. Xeer yu nekk ak ñan la war a dal. Te lu jiitu loola sax dañoo yëkkati malaaka mi muy Jibril, daa yëkkati dëkk ba muy Sadum, yëkkati leen ba sa kaw, ci lañ doog a taw si ñoom xeer yooya, mbugal leen ñu dee, mu doog a wëlbati dëkk ba. Fa ja'alna aaliyaha saafilaha wa amtarna alayha xijaaratan. Mu la féete woon suuf féete kaw, gannaaw ba Yàlla subhaanahu wa tawee si ñoom ay xeer yu tàng jër, muy xeeri sawara, rey leen ñoom ñépp. Kon ñi doon def ngóor jigéen ci kaw suuf, loolu la borom bi tabaaraka wa taala jëflanteeg ñoom, loo xam ne lu ñaaw la, bàkkaar bu bon la, kabira la min kabairi dunub, bàkkaar yu mag yi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane même bu dul waa Luut sax, moom la mu àtte ci lislaam, moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, képp kuy def loola, faqtulul faaila wal mafula bi. Bu ñu leen jàppee, àttekat bi la mu war a àtte ci ñoom mooy ka ko doon def ak kañ koy def, ñoom ñaar ñëpp dañ leen war a rey. Ñooñu duñu ñuy dundu, ñu ñu war a rey lañ ci ab société, du ñoo xam ne ñoo war a dox ci kaw suuf. Waxuma laa nag ñu leen di siiwal ba léegi mel mbir mi daal mel ni waliyadu billah. Faqtulul faaila wal mafula bi, loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Xoolal mbugal mu metti mi Yàlla subhanahu wa taala def ak waa Luut. Faqtulul faaila wal mafula bi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ku koy def, kuñ ci jàpp mu koy def ci comme njaaloo, seede ya bir mu wér ne moom la, ñoom ñaar ñépp dañ leen a war a rey, waruñoo dund. Léegi nag tey nit ñi gën nañoo woyofal sax, maanaam dañ naan ñii ñoom la, ñii day dañ ko doon def, waaye ñoom waxuñu def gañ ko doon def de. Li tiitloo nit ñi ak lañu ragal mooy feebar yi loola indi ci kaw suuf, ba ñu ne léegi daal santé publique bi lañu ragal. Santé publique bi kay, feebar yooyu kay daa am lu ko waral. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko ne faaxisha ci aw nit wu mu tasaaroo wu ne, lu dul borom bi tabaraka wa taala dina leen nattoo ay feebar yoo xam ne seen maam ya xamuñu ko woon. Léegi nag feebar yooyu bu amee, nit ñi feebar yooyu lañu ragal, ragaluñu Yàlla de, feebar yooyu lañu ragal, ngir feebar yooyu tasaaroo ci aw xeet, te feebar yooyu la koy indi mooy faaxisha gi. Kon kay ngir régler ko, yow nit ki buñ ne moom comme moom dafay tasaare feebar bi, wala feebar bi lii ak lii dafay tasaare, nañ xool daal nu ñu arrêté feebar boobu nu mu tasaaroo. Feebar boobu kay lu koy arrêté rek mooy bàyyi faaxisha. Du ngóor jigéen rek, njaaloo it ci faaxisha la bokk, njaaloo ci faaxisha la bokk, ci liy yaatal feebar bi la. Moo ngóor jigéen nag, mboolem feebar yi, mboolem fawaaxish yi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne ci aw nit wu mu tasaaroo feebar yooyu ak sax yu ngeen xamul dina fa xew.
Kon lii la Yàlla subhanahu wa taala atte ci ak ngóor jigéen, lii la ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Alaamatu Asadi rahimahullah teg ci ne fa jaala Ibrahim yujaadiluhum fi qawmi Lut. Ibrahim commencé di daggasante, maanaam di dialogue ak ñi nga xam ne ñooy malaaka yi ci waa Lut, ñi ñu war a mbugal, ndax waxoon naa la sànq ne Lut mbokkam la. Laalla Allah yadfa anhum al adab, ngir amaat na mbugal mooma bañ a tàbbi seen kaw. Ibrahim, Yàlla subhanahu wa taala melal na ko ci Alquran ne xalim, xalimun awwaab, ku amoon ak lewet la, ku lewetoon la, ku lewetoon la. Xëy na lewetam googi moo tax mu doon mébét, bu ñu yéexaloon mbugal gi tuuti, amaat nañu tuub, amaat nañu bàyyi seen mbon gi ñu nekkee ak wedd gi ñu weddi Yàlla subhanahu wa taala. Comme nam ko waxee ci weneen saar bu ñu leen waxoon sànq, muy Huud, malaaka yi ne ko: yaa Ibrahim, a'rid an hada, innahu qad jaa amru rabbik wa innahum aatihim adabun gayru mardud. Dafa Ibrahim, te nga bàyyi loolu, maanaam sa li ngay wax moom jaru nga koy wax, du mooy wax jooja, waxal leneen, ndax sa mbiru boroom ñëw na de, muy mbugal mii ñëw na ba noppi, te dina leen dikkal laa maxaalata, mënta ñàkk, faw dina wàcc ñoom, Yàlla àtt na lool ba noppi. Ab dig rek la leen jox ab, te mooy fajar gi. Moo tax mu ne fa axrajna man kaana fiha min almuminin fama wajadna fiha gayra baytin min almuslimin wa hum baytu Lut alayhi salaam illa imraata fa innaha min almuhlakin. Si lañu génnee ca dëkk ba, ndax dëkk bi lañu war a mbugal. Wax na leen sànq, dañ leen a yëkkati ba sa kaw. Comme dëkk bi lañu war a mbugal ña fa nekkoon te gëm Yàlla subhanahu wa taala, jébbalu, nangul borom bi tabaraka wa taala. Borom bi tabaraka wa taala nee na ñu génne leen, fa axrajna man kaana fiha min almuminin, ña fa nekkoon di ay way gëm, Yàlla génne leen dëkk ba. Fa ma wajadna fiha gayra baytin min almuslimin, te genn kër lañ fa fekk ñoo gëmoon Yàlla, ñoo jébbalu woon ci ndigalu Yàlla, muy këru Luut. Luut, Yàlla yónni na ko mu woote, def lépp lu mu mënoon, waaye aw nitam ñoom ñépp a ko weddi. Waa këram kese ko gëmoon, ba ci waa këram sax du ñépp a gëm, ndax soxnaam sa gëmul woon. Soxnaam sa mook ña weddi woon ñoo àndoon. Borom bi tabaraka wa taala melal na ko ci Alquran ne dafa war Luut. Kii di soxnaas Luut ak soxnaas Nuux, seeni soxna dañ leen a war. Fa xaanataahuma falam yugniya anhuma min Allahi shay'a. Te xiyaana googu mooy wor ci ñàkk leen a gëm, wor ci ñàkk leen a gëm, nekk ci ak kéefër ak ànd ak yéefar yi. Moo tax moom it dañ ko see seppi fii. Biñ ko ne yow Luut, na nga génn balaa fajar, yaag ñi la gëm, yaag sa waa kër, dañ ne ko illa imraatak innahu musibuha ma asaabahum inna mawcidahum as-subh alaysa as-subh bi qarib. Na nga génn yaag sa waa kër, waaye xamal ne sa soxna bokk si de, du mën a génn ànd ak yow de, moom day des. Lu laal ñele rek dana ko laalaale, mbugal mu wàcc ci ñee rek da ko yóbbaale. Kon kër gi borom bi tabaraka wa taala wax fii ne genn kër ñoo fa gëmoon, mooy kërug Luut alayhi salaam.
Te du ñëpp sax, waaye soxnaam si moom dafa weddi woon. Moo tax mu ne wa tarakna fiha ayatan lilladina yaxaafuuna al'adaab al alim. Dëkk booba ñu bàyyi fa kéemaan goo xam ne ñeel na képp nga xam ne ragal na mbugalu borom bi tabaraka wa taala, mbugal mu tar. Ay yactabiruuna biha wa yaclamuuna anna Allah shadidu al-iqaab wa anna rusulahu saadiquun masduquun. Mbugal moom yi dafa war a nekk li ñuy tuddee njàngat, li ñuy tuddee itibaar. Ñu xamee si ne borom bi tabaraka wa taala mbugalam lu tar la. Wa kadalika axdu rabbik ida axada alqura wa hiya zalima inna axdahu alimun shadid. Sa mbugalu borom lu tar la, te ay yenenteem lu ñu wax dëgg la, lu ñu wax dëgg la. Kon boo gisee borom bi tabaraka wa taala mbugal qawmi Lut te seeni aathaar des gannaaw gi, maanaam seen dëkk ba muy Sadum, comme ni nga ko waxee sànq, ndax dëkk ba bañ ko ronoo yëkkati leen, taw si ñoom ay xeer yu tàng jër ba ñu dee, ñu wëlbati dëkk ba ba jamono jii même la fa nekkoon di am ndox sax, maanaam ndex, dañ koy tuddee naan dafa dee, mer morte lañ koy wax de, nga xam ne dara du fa dund. Léegi maanaam muy jeexitalu mbugalu borom bi tabaaraka ak sànjam ci aw nit. Kadalika mboolem ñi nga xam ne borom bi taw da leen a mbugal ci kaw suuf, bàyyi seeni jeex ci kaw suuf. Xawm Saalix, muy madainu Saalix, kenn dëkkatu fa, seeni jeexit ya des foofu ba léegi, maanaam seen montagne yooyu ñu doon yett de sa dëkk. Ba Yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi muy dem Tabuk sax romb foofa, dafa digal saxaaba yi nañ gaaw, nañ gaawtu romb foofu, buñ fa taxaw. Lañu xooyaloon ci ay fëriñ ngir defar ci ay mburu, nañ tuur lépp, kenn jëfandikoo ko, ndax ba léegi athaaru mbugalum borom bi tabaraka wa taala. Mu ne bu leen romb mukk ci aw, maanaam ab dëkk boo xam ne borom bi tabaraka wa taala dafa mbugal seeni borom, lu dul na ngeen jooy gaaw génn foofu dem. Xam ngeen loolu it wuute naag nit ñi tey nga xam ne moom ay aathaar lañ ko def, dem di ko visiter ak di photo wooka. Axi, Yonent bi soo am ne nañ gaaw génn foofu. Nit ñi amatuñu itibaar ci yooyu yi nga xam ne borom bi tabaraka wa taala ko bàyyi ci kaw suuf, mu waroon a fàttali nit ñi, comme ni mu wax fii: wa tarakna fiha ayatan lilladina. Waaye lil ña aaya boobu ñan lay nekk aaya? Si ñan lay nekk aaya? Lilladina yaxaafuuna al azab al alim. Aduna tey dem naa ba maanaam ba mbirum góor jigéen moom léegi dañ leen ni maanaam ci façon bu ne dañ xam nañ koy waxee, dañuy jéem a yëkkati seen mbir, di ko jéem a wane, di ko jéem a ba dem daal ba nit ñi sax ba nit ñi nangu ko daal, nangu ko société, te lépp ci yéefar yi la jóge. Ñoom nangu nañ ko, ñoom amuñu ci problème, ba dañuy wote ne góor ak góor mën nañ leen a may, ba dañ koy def sax, jël góor ak góor may leen ñu sëy, jël jigéen ak jigéen may leen ñu sëy, ne kër moom du forcé rek góor ak jigéen a ko mën a sos, ñaari góor mën nañoo dem, ñooñu jigéen mën nañoo dem. Ku nekk yow dem nañ ba toll ci ak mbon foo xam ne ku nekk yow yaa tànnal sa bopp lu la neex, kenn war la forcé dara. Boo bëggee nekk góor nekkal góor, bu nekk jigéen nekkal jigéen, boo bëggoon a nekk góor nekk la jigéen yaa xam, boo bëggee nekk rab sax nekkal rab. Am ñu def ay opération ci ñoom, ñoom muus lañ bëgg a nekk wala xaj wala mbaam. Ah, léegi yow bu fekkee ak mbon toll na foofu ci ay yéefar, ñu bëgg lool nag rogalaat, bëgguñu mukk ñu mu yem ci ñoom, dañoo bëgg li ñu tuddee mondialisation, maanaam monde bi moom ñëpp nañ nekk ci seen mbon googu noonu, ba ñu koy avancé loo ci réew yi jullit ñi.
Seen mbon googa di law. Waaye loolu mettiwul. Li metti mooy jullit ñi nga xam ne ay jullit waroon a xam seen diine, waroon a xam seen boroom, waroon a jàng seen téere boroom tabaraka wa taala, xam li Yàlla wax, xam li Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax, ba wax yu mel nii bu jibee, buñ ci xamee li ci Yàlla wax, xam li ci Yenente bi sax, wax ji du bari. Waaye lan moo tax tey wax yi di bari sax? Nga gis ku nekk di wax, ku nekk di wax. Buñ kenn ku nekk boo waxoon li Yàlla wax, waxoon li Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax, ñu di ay jullit, ñu naan ay 95% ay jullit lañ, wax ji jeex na. Waaye c'est que dañoo am yeneeni xalaatin. Dara day ñëw, au lieu que ñu wax ci li Yàlla wax, wax ci li Yenente bi sallallahu, waaye yeneeni analyse ngeen gis, ñi ñuy analyser neneen ak ñeneen ñu waxee neneen, di jéem a woyofal mbir meeg ak di jéem wax di jaar nii ak jaar gauche ak waaw lii la àdduna bi nangam. Yaa axi, fan lañ jëm? Al-alaamatu Seydi rahimahullah bi mu indee qissatu Ibrahim ak Lut, daf saa teg ne faslun fi baadi ma tadammanatu hadihi alqissa min alxikami wal axkaam. Dafa ubbil buntu boo xam ne leeral na ci yenn xereñte ak yenn àtte yi nga xam ne qissa bi làmboo na ko, muy lu am solo. Mu ne minha, bokk na ci, anna min alxikma qassu llahi ala ibadihi naba al axbaar walfujjar liyactabiruu bi xaalihim wa ayna wasalat bihim al axwaal. Dafa bokk ci ak xereñte Borom bi tabaraka wa taala nettali gi muy nettali ay jaamam xibaar yi ñi fi jaaroon, moo xam ñu baax lañ wala ñi fi jaaroon nekkoon ay kàccoor, ngir ñu mën a jàngee ci seeni nettali ak seeni jaar-jaar ak fan lañ mujjee. Loolu ci xereñte Borom bi tabaraka wa taala la bokk, waaye ci ak yërmandeem la bokk, ci ak yërmandeem la bokk. Te junjoon nañ la ko sànq bañ la ne Alquran ñett yi ñoo ko tax a jóg, benn bi di alqasas. Mu ne wa minha, bokk na ci li ñuy jàngee ci qissa bi, fadlu Ibrahim alxalil alayhi salatu wassalaam, xaytu ibtadaa Allahu qissatahu bima yadullu ala alihtimaami bi sha'niha wal i'tinaa'i biha. Ngëneel gi yent Yàlla Ibrahim amoon, bokk na ci yenente yi gën ci yenente yi, ndax nee na Borom bi tabaraka wa taala na mu tàmbalee nettalem bii luy wane moom Ibrahim yitte gi ko Boromam tabaraka wa taala joxoon ak yëkkati mbiram. Bokk na ci li ñuy jëriñoo ci qissa bi, nee na wa minha mashruciyatu diyaafa wa annaha min sunani Ibrahim alxalil allati amara Allahu hada annabiya sallallahu alayhi wa sallam wa ummatahu an yattabi'u millatahu, wa saaqaha Allahu fi hada almawdi ala wajhi almadxi lahu walthanaa. Sopp gi ñu sopp ak yoonal gi ñu yoonal ak nganale, boo amee gan nga ganale ko. Ne dafa bokk ci yoonu Ibrahim, te moom Ibrahim la Borom bi tabaraka wa taala digal yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ak xeetam nañ ko roy, an ittabi millata Ibrahima xanifa, wattabi'u millata Ibrahim. Borom bi tabaraka wa taala daf ñoo digal ñu jaar ci yoonu Ibrahim. Mu ne fii nii mu terale ay ganam, gan yi yegg si mu gaawtu yolleeku dem indi nganale gu rëy gi. Yàlla subhanahu wa taala da ko fee nettali ngir tagg ko ci. Bokk na sa nee na wa minha anna dayfa yukram bi anwaaci al-ikram bilqawli walfi'l, lianna Allaha wasafa adyaafa Ibrahim bi annahum mukramuun, ay akramahum Ibrahim. Wasafa Allahu ma sana'a bihim min aldiyaafa qawlan wa fi'lan, wa mukramuuna aydan inda Allahi taala. Des na si jëlee it ne gan des koy teral Te teraanga gi ngay teral gan, teraanga la ci ay kàddu ak ci ay jëf. Danga ko teral ci ay kàddu, ci kàddu yi rafet ak waxtaan ak moom, waaye teral ko ci jëf, ci lépp loo mën ci ak teraanga. Ndax nee na borom bi tabaraka wa taala dafa melal gan yi ni day ñoom ñu tedd lañ, ñu teral lañ, te wax nañu ni leen Ibrahim teralee ci wax ak jëf. Bokk na ci li ñuy jëriñoo ci qissa bi, wa minha anna Ibrahim alayhi salaam qad kaana baytuhu ma'wa liltaariqina wal adyaaf, liannahum daxalu alayhi min gayri istidaan, wa innama salaku tariqa al adabi fi libtidaai bissalaam, faradda alayhim Ibrahim salaaman akmal min salaamihim wa atam, liannahu ataa bihi jumlatan ismiya daalatan ala thubuti wal istiqraar. Ba léegi luy wane ne Ibrahim moom ku mënoon ay gan la, te këram dañ ko daan jublu, maanaam fu waay riiree wala doxandéem wala dara, kër Ibrahim nga jëm, ndax xamees na ko ci teral ay gan. Moo tax nee na ñii ba ñëwee ñu jubal kër Ibrahim dal di nuyoo. Moom it bu gan yee ñëwaan, bu ay gan ñëwaan ba mu dalal leen, ci saasa day gaawantu dem wuti lum leen terale, balaa sax muy xam ñooy ñan, ndax fii xamagul sax ñoom ñooy ñan, waaye teral na leen. Ba ñëwee ñu nuyu ko, nee na mu fay leen nuyoo bu gën bañ ko nuyu, ndax ñoom salaaman lañu wax. Mu ne leen salaamun, te loolu ci waxiinu arab salaamun jumla ismiya la, amma salaaman jumla fi'liya bi fi'lin muqaddar, usallimu salaaman. Te jumla ismiya muy phrase nominale, phrase boo xam ne tur lay tàmbale ci arab, dafay wane al istiqrar wa dawaam, al thubut, luy sax, luy continuer. Mooy maanaam Ibrahim lam leen ñaanal moom moo gën, ndax luy sax la, luy continuer, luy way. Ñoom nag usallimu salaaman. Wa minha, bokk na ci la ñuy jëriñoo ci qissa bi, mashruiyat taaruf man jaa ila al insan aw saara lahu min nawci al ittisal, li anna fi dalika fawaid kathira. Waaye jëlee nañ ci ne nit ki boo ñëwee ci aw nit nekk gan, sopp nañ nga xamle sa bopp, nga présenté wu, isa balaa sax ñu la koy laaj, ndax def gi nga koy def yaa ngi koy teggil moom kumpa googu mu am ci yow ak tiitaange goo xam ne yenn saa nit mën na koo am ci nit, maanaam nit ñoo xamul ñu jekki-jekki rek débarqué wu ñëw, xamoo leen, rawatina ci yenn melokaan yi, mën nga lu ne nga xalaat ko, ñii ñoom ñan lañ, ñoom fu ñu jóge, ñi lu leen lu ñu nar. Léegi nag yow boo teelee wax nga man day lii ak lii moom yëkkati, man la diw ak diw ak diw, teggil nga ko loolu lépp. Loolu moo tax bokk na ci adab, nee na ci teggiin, boo ñëwee ci aw nit nga présenté wu. Borom dañ koy wax même bu dul sax dem ci jollo si yi ñuy utiliser téléphone. Boo wootee téléphone te ki ngay woo xamu la, yow xam leen sa bopp, xamle ko noo xam ne nañ xam ne yow diw la. Waaye ñenn ñi xawma da leen di neex, xawma dañuy bëgg rek di guddali wax, ah xamoo ma ba léegi, xàmmewoo ma, lépp jaru ko. Yow boo xamlee sa bopp rek mbir yi jeex. Comme téléphone la te kàddu la, maanaam dégg-dégg la, mën na bu fekkoon da laa gis sax nga ne waaw, waaye yow dégg sa kàddu rek mën naa dégg kàddu yu baree bari nga ne xàmmewoo ma ba léegi, ah yow daal xaw ma nangam ak nangam. Loolu bokkul ci adab. Mu ne bokk na ci adabu Ibrahim wa lutfuhu fi lkalaam, xaytu qaala qawmun munkaruun wa lam yaqul ankartukum, wa bayna allafdayni min alfarqi ma la yaxfa. Ci làmmiñu arab dee si jëlee teggin gi Ibrahim nekkee woon, Teggin gi nekkoon ci moom. Ba mu leen xamulee, moom dana rek qawmun, maanaam aw nit day ñoo xam ne xamee su leen, waxu leen yéen day xawma leen, yéenay ñan, yéen day seen melokaan wi nangam, mais jublul wax ji ci ñoom. Dana rek maanaam daal comme nit ki ni muy waxtoo rek ne ah man day aw nit lañ ñoo xam ne day man day xawma leen, ah ñii day xawma leen. Kon nee na loolu teggin la gu Ibrahim amoon. Wa minha almubaadara ila aldiyaafa wal israa biha, li anna xayra albirri aajilu, wa lihada baadara Ibrahim bi ixdaari qira adyaafi. Loolu waxoon nañ ko, mooy gaawtu ci teral ay gan ni ko Ibrahim defee, ndax lu baax neen dañ koy gaawal. Parce que Ibrahim lu mu gaaw gaaw dem na, te li mu indi, li mu leen teralee du loo xam ne sax lu ñu mën a préparer lu gaaw la, ndax dem rey gàtt ak fees ko ak préparer ko, togg ko ba mu ñor indi, loolu duy gaaw yenn saay. Waaye nu mu gën a gaawee nga defee ko ni moom moo gën. Ah, bu la amee gan rek taaj leen fii xéwal yi toog ba maanaam gan yi moom tàggoo dem seen yoon ila axir. Wa minha anna aldabixata alxaadira allati qad uciddat li gayri aldayfi alxaadir qad jucilat lahu laysa fiha aqal ihana, bal dalika min alikram kama facala Ibrahim wa axbara Allah anna dayfahu mukramun. Li mu déggee ci qissa bi, gaaw gi mu gaaw mooy ne xëj na Ibrahim dafa am gàtt koo xam ne rayoon nañ ko, préparé ko ba noppi, donte ne du woon pour gan yi. Bu fekkee da nga am ay gan, nee na fekk amoon na loo préparé ba noppi nga indil leen ko, nee na loola du ñàkk leen wàcce seen wàccuwaay wala du ñàkk leen a respecté, du ñàkk leen a respecté. Ñenn ñi rek dañuy taamu ay aada la, gan moom bu ñëwee même boo koy reyal gàtt sax dangay xaar ba mu yegsi nga soog ko rendi. Tant que yegsiwul doo ko rendi, ci kanamam encore nga koy rendi. Waaye loolu ay aada la, mu ne mbokki pël yeeg ba si arab yi am na ñuy def loolu, maanaam mbir mi daal sa kanam lañ koy rendee nga gis. Waaye loolu moom ay aada la. Mu ne wa minha ma manna Allahu bihi ala xalilihi Ibrahim min alkaram alkathir wa kawnu dhalika xaadiratan inda wa fi baytihi muaddan la yaxtaaju ila an yatiya bihi min alsuuqi aw aljiran wala gayri dhalik. Def na si déggee it Ibrahim la ko Yàlla subhanahu wa taala terale woon ci teraanga, ba bu amee ay gan daanul soxla sax di génn di dem fu sori ci ay dëkkandoo wala ca jaba ngir indi lu mu terale ay ganam. Waaye saa su ne kër gi am na lu fa nekkoon loo xam ne ay gan bu ñu yegsee rek day daal di jóg sa saasa ganale leen. Wa minha anna Ibrahim huwa alladi xadama adyaafa wa huwa xalilu rrahman wa kabiru man dayafa difaan. Nga gisee ci xissa bi Ibrahim moom si boppam moo doon xidma ay ganam, maanaam moo leen doon servir, moo jógal boppam di leen serviral boppam, te mooy xalilu Rahman, soppe borom bi tabaraka wa taala. Saa nga am ay gan, yaa ngi toog fi nga toog, yow da ngay joxe ay ndigal rek, diw defal lii, diw defal ko lii, diw indil ko lii. Ibrahim moom mooy jógal boppam di leen serviral boppam. Loolu nee na bokk na ci ay teggin. Wa minha anna Ibrahim ay annahu qarrabahu ilayhim fi lmakan alladi hum fihi wa lam yajcalhu fi mawdicin wa yaqul lahum tafaddalu aw i'tu ilayhi li anna hada aysar alayhim wa ahsan. Li yëpp ay istinbaataat yu al-allaamatu Sa'di rahimahullah di génn ci qissa bi, Mu ne waxiin wi fa qarrabahu ilay, maanaam fa ñu toog la indi teraanga gi, jegeel leen ko ba mu jege leen. Mu ne leen bismillah. Tegu ko foo xam ne ñoom la naan kaay leen, ñoom la naan kaay leen, ñëw leen xéwlu, waaye da ko indi ba ci ñoom, bi jegeel leen ko. Wa minha xusnu mulaatafati ad-dayf fi al-kalaam al-layyin, xusuusan inda taqdiimi at-ta'aami ilayhi, fa inna Ibrahim carada alayhim cardan latifan wa qaala alaa ta'kuluun wa lam yaqul kulu wa naxwihi min al-alfaaz allati gayruha awlaa minha, bal ataa bi adaati al-ard fa qaala alaa ta'kuluun. Fa yanbaghi lilmuqtadaa bihi an yastacmila min al-alfaaz al-xasana ma huwa al-munaasibu wallaa'iqu bilxaal, ka qawlihi li adyaafihi alaa ta'kuluun aw alaa tatafaddaluuna calaynaa wa tusharrifuunana wa tuxsinuuna ilayna wa naxwihi. Des na jëlee ci qissa bi ba léegi, maanaam Ibrahim na mu daan waxe ay ganam ci ay wax yu nooy, rawatina nee na boo leen di invité ci aw ñam, boo leen di woo ngir ñu ñëw xéewlu, nga utiliser ay baat yoo xam ne yu rafet la ci woo leen. Ndax nii mu ko waxee fii ala taakuluun, loolu ci waxiinu arab ard la. Mu ne bokkul ak bu leen waxoon kaay leen lekk wala ñëw leen lekk wala yu mel noonu, ah. Waaye dafa utiliser baat yi gën a rafet ci gaaral leen ko, comme niñ koy faral di waxee ci arab, ala tatafaddaluuna alayna wa tusharrifuunana, ndax du ngeen ñu teral ci ñëw ci teraanga gi ak yu mel noona. Ndax bu boobaa yaa ngi koy yëgal ne moom ñëw gi muy ñëw yow lay teral ci nganale gi nga ko woo. Wa minha anna man xaafa min al insani li sababi min al asbaab fa inna alayhi an yuzila anhu alxawf wa yadkur lahu ma yumanu rawcu wa yusakkan ja'shu, kama qalat almalaika li Ibrahim lamma xaafahum laa taxaf wa axbaruhu bi tilka albishara assaara ba'da alxawfi minhum. Des na jëlee ci qissa bi boo yëgee ci aw nit ne am na lu ñu tiit ci yow wala lu ñu ragal, da nga leen a tiital wala moom dafa amuk ñàkk a dal ci yow, nga fexe noo ko dalale, nga dalal xelam, comme ni malaaka yi dalalee xelu Ibrahim ci ba mu seetloo ne ñii day lekkuñu, te li tax lekkuñu ñii jaaxal nañu. Kon mu commencé tiit, fa awjasa minhum xiifa, ñu daldi koy dalal sa saasa. Waaye nee na yemul ci ñu dalal ko, ñu daldi koy jox meneen mbégte, ñu bégal ko. Kon bégal googu ñu ko bégal, ah, Ibrahim dana ah, kon de ñii de xëj na li ma doon xalaat di ñoom. Maanaam aw nit buñ la dikkalee nga commencé am ay dut, naan ñi ah lu leen yëkkati ñi moom sama xel dalul de. Ñu dalal la, yamatuñu ci dalal la, jox la ay information yoo xam ne ak xibaar yoo xam ne yu lay bégal la. Dangay commencé soulagé wu, commencé ah ñii de la ma yaakaaroon kon du loolu. Mu ne wa minha shiddatu faraxi Saara imraatu Ibrahim xatta jara minha ma jara min sakki wajhiha wa sarratiha gayri almahuda. Des na jële ci qissa bi, ci nettali bi, kii di Saara di soxna sa Ibrahim alayhi salaam, mbégteem mu màgg ma mu bégoon bañ koo bégalee lii di doom, na mu bégee woon ba def loo xam ne duy aada nit di ko def, ndax contentement bu mag moo tax mu def lool. Ndax dóor boppam, maanaam di dóor kanamam ak di yuuxu ndax mbégte.
Wa minha ma akrama Allahu bihi Ibrahim wa zawjatahu Saara min albishara bi gulaamin alim. Dees na jële ci qissa bi teraanga gi borom bi tabaraka wa taala defal Ibrahim ak soxnaam si di Saara. Moo taxoon ñu ne leen xale bi kan la? Isxaaq. Naam, Isxaaq la Saara jur. Ismail ku ko jur? Hajar. Ah, kon Saara la, Saara la. Saara mooy soxnaam su njëkk sa, moom la njëkk am si soxna. Moom moo demoon ba màgget ba yaakaaratul woon am doom. Hajar nekkoon ab xaleem, mu may ko Ibrahim ne ko xëj na kii nga am si moom doom. Kon loolu mooy ni Hajar la Ibrahim àndal daldi dem Makka, jóge foofee ca Sham, ànd ak Hajar dem sanci Makka. Bi muy ànd ak Hajar ak Ismail nekk liir. Demee ba foofa ba sanc, ci la wàññeeku waatee ne day delluwaat sa soxnaam sala di Saara. Mu bàyyi fa soxna sa muy Haajara ak doom ja di Ismail ba ni xaadisatu Zamzam amee. Ndax la ko waral mooy mu demee soxna si mu ne Ibrahim, yow yaa ngi nii di delluwaat, yaa ngi nii di demaat, waaw koo ñuy bàyyil fii? Te boobu Makka àll la, ndand fooy fay loo dara new fa, àll kay ay montagne ak xanaa ay rabi àll, dara nekk fa. Yàlla digal ko na dem sanc foofu. Koo ñuy bàyyil fii? Mu ne leen Allah, Yàlla laa leen di bàyyil fii. Soxna si ne ko idan lan yudayyana, kon day duñu sànk, kon Yàlla duñu sànk. Nga gis kër googu fa ñu tolloon ci ngëm ak wàkkirlu ci borom bi tabaraka wa taala ak gëm ko. Moo tax biñ demee ba la mu yoroon ci lekk yépp jeex, la mu yoroon ci ndox jeex, lépp jeex tàkk, amatul lu mu lekk, amatul lu mu naan, ba ay weenam amatul soow, xale bi jooy, Ismail di yuux, mu jaaxle lool, teg ko fam ko teg di jaabante diggante Safa ak Marwa. Bu yéegee ba sa kaw xool du gis dara, wàcc doxaat daw yéegaat ci Marwa, defaat noonu, yéeg ba sa kaw xool du gis dara. Bu koy def di ko def ba muy juróom-ñaari yoon. Ci juróom-ñaareel ba ci la dégg benn bruit, mu tiit, mu jàpp ne xëñ na rabi àll yi till wala dara moo song doom ja, mu daw fekk fi Ismail tëdd noonu di yuuxu di dóor tànk yi. Yàlla yónni na Jibril ba mu ballal fa li di Zamzam. Ci loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci ndaw si ñëwee gis ndox mi ball, ci la doon wax ndox mi na dal, na dal. Nañ sax baat bi foofu la jógee, Zamzam ci seen làmmiñ ñoom. Yonent bi soo ne rahima allahu umma Ismail, yàlla na ko Yàlla yërëm moom yaay Ismail, ndax bu bàyyi woon ndox mi Makka déeg lay nekk, day fees dell ak ndox. Waaye yamloo gi mu yamloo ndox mi foofu mooy ndox mi weesuwul barab boobu, day ball rek di génn, waaye loo si root mu ñëwaat, loo si root mu ñëwaat, loo si root mu ñëwaat. Te mu nekk ndox moo xam ndox mu Yàlla subhanahu wa taala def barke la. Taamu tu'min wa shifaa'u suqmin. Danga koy naan di yëg ak suur, doo soxlaa lekk. Te ñu nekkoon foo xam ne ñoo amuñu lu ñu lekk, amuñu lu ñu naan, muy loo xam ne boo ko naanee yow dafa mel ni dangaa lekk ba suur. Rawa ak leneen, maanaam dafay faj, ndox la moom dafay faj jàngoro ju mu fekk ci yaram wi, da koy faj, shifaa'u suqm. Beneen ba mooy boo koy naan, boo ñaanee Yàlla subhanahu wa ta'ala, Yàlla dafay nangu sa ñaan. Maa u zamzam lima shuriba la. Kon muy ndox moom ne Yàlla subhanahu def na ci barke, te muy teen bu gën a yéeme ci àddina des fi ba léegi.
Kon xéewal yi yëpp borom bi tabaraka wa taala defal ko Ibrahim alayhi salaam ak njabootam, nekkul lu dul seenu jébbalu ci borom bi tabaraka wa taala. Nekkoon kër goo xam ne kër gu jébbalu lañ ci Yàlla subhanahu wa taala, ñu gëmoon Yàlla lañu wàkkirlu ci moom. Mboolem seeni qisas, seen nettali bi leen borom bi tabaraka wa taala nettali ci alquran di leen tagg waa kër ga yépp, moo xam Ibrahim la wala Ismail wala ndeyam jii di Hajar la wala kii di Isxaaq la ak ndeyam jii di Saara. Kon li yenn jàngat la yoo xam ne al-allaamatu Sa'di jëlee na ko ci qissa bi. Laayat yi ñu jàngoon dañu ñam fii insha allahu taala ba jotaay bii di ñëw ñu yeggali li des ci qasasul anbiya yi ci ñëw. Wafaqa allahu aljamii lima yuhibbu wa yardaa. Sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.